Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ay ca Papa Thiam ak garaaw nuyu naa la, jërëjëf, ziar naa leen. Paquetage a ngi noonu ak a leer. Ndeysaan, Papa Thiam doo ndaanaan a ngi nii. Bu feccee mu neex, bu bëree mu neex, bu xeexee mu tàng jër. Boy Ndiaye, Boy Ndiaye, ñëwal taxaw, Boy Ndiaye. Boy Ndiaye ànd nag Ambroise Sarr, le directeur technique, jël nañu avion, risque bu ne jël na ko pour réew. Ndeysaan, départ fii nga xamante ni moom mooy Pikine Gannaaw Raay ba tey jii Parcelles Assainies, Rock Énergie. Ah, Boy Faye ngi nii di daw di ñëw, le grand champion. Waaw, maa la ko wax, lu ne def na ko fi en Afrique, à travers le Sénégal tout entier. Lu leer laay wax nii, lu amul nii. Boy Faye international a ngi noonu. Nga ni doxal. Ah, ay ca Papa Thiam, lu tax? Aha, ay cey ndaara bukki e commandant, maa la bëgg, da ngaa civilisé, billahi. Non, sa liggéey dafa set wicc. Léegi rek commencement ba fin ci yoon rek ay jaar. Pour la nga lëmbee ko. Jeex na tak. Ay ca, ay ca, ay ca Paquetas. Waaw waaw. Aha, ndeysaan. Waa ki sol lu weex la du fils de Gora, du fils de Gora. Ah, fils de Gora laa ko tegoon. Waaw waaw.
Waaw waaw, xale baa ngi noonu.
Ay ca ñëwal paquetage. Ayda Ndiaye mu Serigne Fallou ngi noonu. Mbaa ñu ne Ayda Ndiaye mu Serigne Touba, looloo gën a yaatu, maa la ko wax. Ayda, ci loo ne? Ayda, sañse nga, macha Allah, rouge blanc rek, dara raxu la, sañ seeti nga. Rectifié nañ ma de, nee na ma sañ seeti nga, macha Allah.